Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid balaa'i. Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Sëriñ Moustapha Massamba Mbakke, di soppeeb Sëriñ Mbakke moom maam Soxna Loo Jóob Taif, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Touba te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbakke ci ak dëgg. Moo dir siwaat di amaan mbégte fas yéene àndaat ak yéen ci niñ leen ko dige woon ci Hinda Sikri Salihina Tansilu Rahma. Fàttaliku gaa yu baax yi dana tax Yàlla wàccee yërmande. Suñu borom wax ne képp kuy taarixal mag ñi mel nga ne ku leen dundal, te mag ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy sunu royukaay ci Seexul Xadim. Mag ñi tamit Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne sahabatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñooy seen bàyyi ci diine. Mu mel ne dañoo jóge ca saxaaba ya, ñun ñu war a jokk ci ñoom. Mag mu ci ne bi nga daataan ñëw ci Sëñ Tuubaa laq nga mboolem fànni xam-xam ak téereb suñ borom bi. Mu mel na mag ñi kon Sëñ Tuubaa lam doon wax naan wali xaada ahbaban bihi usri nuska, sunu borom moo mën a rawa matal samay soppe yooyu ñu mën a wane samay manoore. Loolu feeñ na bu baax ci mag ñi. Mag moo ci jël boo noppee ci moom ca la nga ca xam danga naan ah Sëñ Tuubaa mii de lim amoon bu fekkee luy tegu ci loxoom dong la, mag sàngam miñ doon waxtaane moom bu ca noppee du am leneen lum jox keneen. Waaye ndeke sëñ bi géej la, kenn ku ne lam la may ak lam may sa morom du benn, waaye kenn ku ne it ni nga jëfale sëñ bi am na ca tomb boo xam ne kenn fekku la ca. Ndax sëñ Massamba Diop Sam mii ñu nar a waxtaane tey, mu dëkkoon Dëru Sam, mu nekk ci diwaanu Louga, département bu Kébémer, arrondissement bu Sagata. Ñu waxoon leen ay waajuram maa Absa Diop ak ki nga xam ne mooy waajuram wu jigéen fa Penda Mbay. Waaye Yàlla dogal mu jàng alxuraan ci sëriñ Maysa Diop mi nga xam ne moo ma Absa ñoo bokk baay, jànge xam-xam ci ki nga xam ne mooy Saaxari Soxna Njaay ci diggante Mexe Diop ak fi nga xamante ne si mooy Palen ak Dëru Sam gi nga xam ne sëriñ Mamour Batoor Sarr nitu Yàlla kooku moo fa nekkoon, te sëñ Mamour Anta Sali daan jóge Pataar ñëw di ko seet si, di ànd ak Seexul Xadim ba xamanteeg sëñ Massamba Diop Sam ak wëllëre ge ak leer ga ko dugg ba mu jokk ci sëñ Touba ci audience yooyee la daan soso. Kon bu sëñ Touba waxee ne Touba gii nga xam ne mooy nekk ci àjjana ji ñëpp bëgg a dem, nekk fa garab gi ñuy servir ñi nekk ci àjjana, ñeel na ku nekk ci àjjana joojee muy bépp jàmbab ab murit nga, ci ñett yii nga mën a jaar ba mën a jariñu ca garab googee. Benn, nga liggéeyal ma mooy bi xidmatin, wala nga sopp ma mooy bi aw bi xubbin, wala nga jox ma hadiya mooy nga jël sa alal dem joxe ko. Kon bu kenn jaawale liggéeyal sëñ Touba defe ne alal la koy joxe, ba ku amul alal ñu bëgg laa génnee ci yoon wi, ku amul alal deesu la fonk, donte say maam dañoo jeexal seenu dund ci sëñ Touba. Bi xidmatin mooy lii sëñ Massamba Diop Sam def, te keroog bi mu njëkkee gisee sëriñ Touba te fa nga xam ne mooy Daaru Sam, ba jógee fi nga xam ne mooy Mexe Diop ba ñëw fekk si ko Pataar ba laajte ko bañ wan ko ko, sëñ ba xamal ko ne ko moo jëwrin joo xam ne wala njëete gi lu amutub aña ko reer.
Nan la ab surga bu ko bëgg a surga woo mën a def ak moom? Mu ne ko surga bi day bu dikkee na def ni dëkk yi def, lu ñu am ñu bokk ko. Ba ñuy séddale reer, jëwriñ ja taxaw ne képp ku dugal sa loxo ci reer bii danañ la dalal aw dooñ suba. Sëñ ba laaj sëñ Masamba Diop Sam, xamal ko ne ko ndax xam nga ko ñu wax? Mu ne ko man mii di gan man lañ ñuy wax. Mu ne ko waxuñu la, man mii nga xam ne loolu yi ñuy diggee mënu Yàlla mën lawuma ko muy dem ca tool ya, te bu ma ko mën loo woon ma def ko, maa tax ñuy wax. Mu ne ko kon nag santal Yàlla te xam ne danaa ca dem ca tool ya bay sama dooñ, baña bayaale la saw dooñ. Loola kenn fekku ca Masamba Diop, sëñ Masamba Diop Sam. Loolu mooy liggéeyal Sëriñ Touba, boole ko njàngum Alxuraan ma muy jëfandikoo ak xam-xam ba mu daan jàng ak maamam yu baax yi sëñ Touba daan ànd ak waajuram dem di ko seeti. Loolu mooy bi xidmatin. Xidma day ànd ak sopp, ndax sëñ Touba xidmaam dafa àndoon ak sopp. Xidma ak sëñ Touba mooy Xaadimu rasul, liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu ko doon liggéey la du alal, da ko doon liggéeyal ci ni nga xamante ne si ni lañ ko war a liggéeyale, muy teg si tànkam ci sunna te musu ko teggi ko, boole ko bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba wax na bu ñëwaatoon ci àddina di dox ci ab xaaxam wala muy dox ci ay dëkk, sama lex bii man Xaadimu rasul maa koy lal ci suuf teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci tànkam. Loolu mooy liggéeyal, mooy sopp ki ngay liggéeyal. Sëñ Masamba Diop Sam it noonu la soppe sëñ Touba ba tax mu bàyyi xarakaatam yépp dem toppi sëñ Touba. Yàlla na ko suñ borom fayal. Ñaareelu xaaj bi ñi ngi ñëw ci ni mu ko doon liggéeyale. Parti bu njëkk ba jàll nañ ci étape yu bari, waaye keroog bi sëñ Touba waxee ca Mbàkke Kajoor ne ala man sahibana li taxallumi fal yarxal wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina. Ku fi mu njàng indi woon rek mën ngaa daal di laxasaayu demaat, waaye képp koo xam ne sunu bëgg-bëgg bii mooy sa bëgg-bëgg mooy àgg ci Yàlla, ñëwal nga laxasaayu ànd ak noonu. Keroog mooy ñetteel taalibe bi joxe boppam ci uur bu njëkk ba, loola jàlloon na ci. Ñëw ci uuru ñaareel bi muy sanc Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam. Uuru ñetteel bi mooy biñ sancee Tuubaa, mu bokk ca sanc ba, bokk ca daara yañ joxe, mu jiite woon daara ji féete gànnaar ak ñam àndal ba laq ngërëmal sëñ bi. Foofa la laq ngërëmal sëñ Tuubaa, ñu door ko yeewi, mu dellusiwaat fii nga xam ne mooy kër Mexe Jóob. Foofu nag la nekk di siyaare si sëñ bi. Waaye fu mu ñëwee siyaare si sëñ bi ak ay addiyaam, sëñ bi ne ko nan nga def ak dëkk ba nga xam ne fa la sëñ Mor Batoor Sarr dëkk? Mu ne ko toll na ci nangam de ci ay xelu fas. Mu ne ko da ngay àndoto ba gën koo jege. Mu daal di dem Paaleen Faal nekk fa di liggéey ba siyaare si waat sëñ bi. Mu ne ko nan nga def ak barab ba? Mu ne ko toll na nangam ci xelu fas. Mu ne ko nag léegi gën koo jege, demal ba ca sowu barab ba nga natt fa lu toll ci xelu fas nga dem dëkk foofa. Mu xam ne kon barab bi comme dañ ko koy wattuloo, kon foofu lay dëkk. Moo tax mu ñëw Daaru Saam. Daaru Saam googu am nag màggal te sëñ Tuubaa ko màggallu, ndax moo yebal mag ña fa nekk te sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Maam Ceerno nettali ko, digal mag ñépp na leen dem leen Daaru Saam siyaare ji ko. Loolee mooy bis bi nga xam ne sëñ Tuubaa ko fa waxal boppam, ndax nee na ku ne fa jang danaa la fa fekk, bu ma la fa fekkul boo génnee da nga dajeek man. Loola yaakaar naa barabu soxna Jaara la ko fi waxoon. Sëñ Masamba Diop Sam mii mooy ki nga xam ne moom moo ci toppaat. Loolu nekk ngërëm lu am solo. Xam ngeen ne bi mu nekkee Daaru Saam ami taalibeem ñuy bay, te mbay mépp sëñ Tuubaa la jëm. Ay gëléemam la wutoon ak i fas, am ndawam la ko daan demal muy sëñ Fallu Jóob. Sëriñ Madu Jóob di doomam ju mag ma ngi ko bàyyi woon njëre mu nekk ci sëñ Tuubaa. Lépp lu mu jëlee fii bu demee moom la ñuy jokkool foofa, mu dem àgge ko sëñ Tuubaa, ñu indi ko ci liggéey bi sëñ Masamba Diop Sam. Te lu mu mas a indi ñu ne kër sëñ Masamba Diop Sam la jëm jóge, kenn du leen téye, dañuy daal di agsi ci sëñ bi. Am na am mbay munu fa bayoon moo xam ne 14 gëléem la wut. 14 gëléem, juróom-ñaari gëléem yi dañuy xëy dem yóbbu njëreem, bu subaa ñu wàññiku, yeneen gëléem yi safaat, ñu dajee ci dëkk bu ñuy wax kër Awa Joor, ñii di ñëw ñee di dem. Fekk na booba ku ñuy wax Sëriñ Modou Fay, moom li doon ab liggéeyam mooy lottal ay gàtt di ko fees, ñu di ko def ay seel, ñu boole ko am citerne bu mag boo xam ne dañ ci daan pepp Boole kook di lijjanti ay cere bara yi def ko ci ay saaku ak alal ji di ko teg ci kaw gëléem yi di ko yóbbu. Am na ci bopp sëñ Fallu Jóob, moom la sëñ Masamba Jóob Sam waxoon ne ko na yóbbu juróom-ñaari gëléem yi, fekk am na yu jiitu. Bi muy dox moom sëñ Fallu Jóob ànd ak addiye ji ba ñëw ci benn dëkk wala ay tool la dajeek jenn jëmmu joo xam ne mën nañ ne ab sàmm la. Mu ne ko yow foo jëm ci naaj wi? Mu ne ko ca njëriñ laa jëm ca ku tedd ki. Mu daal di lambu lam façon wala poosam génnee ci ab dërëm ne ko boo demee joxaaleel ma ko ko addiya. Mu daal di tekki saako ba nga xam ne ci la addiya ja nekk dugal ca dërëm ba. Bi sëñ Fallu Jóob ak see njëriñ yëglu ca sëñ Moodu Jóob, mu dem ci sëñ Tuubaa ne ko addiya yi sama waajur wa de dikk na. Sëñ ba ne na daal di ñëw, ñu jàppoo saako ba ñëw ba ci sëñ bi, mu daal di ne leen sotti leen ko fii, ñu wut jëfandikukaay sotti ko ci. Sëñ ba wax sëñ Fallu Jóob ne ko ràccal fii, mu ràcc fii, mu ne ko ràccaatal fee, mu ràcc. Mu ne ko dërëm bii may seen jël ko. Mu daal di tànn dërëm bi ci biir xaalis bi, mu ne ko tege ko nee, mu tege ko nee, mu daal ne ko dajale waatal xaalis bépp, mu dajale ko, mu ne ko dugalal ci saako bi. Ne ko boo demee ca sa baay ne ko dërëm bii bokkul ci addiya ji, dërëm la boo xam ne si boroom ba ko moom na ngeen ko fexe ba gis ko delloo ko ko. Sëñ Fallu daal di jaaxle lool, del si Daaru Sam. Bi mu dikkee daal di wax sëñ Masamba Diop Sam, mu sant ko gërëm ko ca dem ga ak dikk gi. Mu ne ko ah loo jëlee ci sëñ ba? Mu ne ko ah sant na lool de, ñaan na lool de, waaye man de daa def lu ma jaaxal. Mu ne ko loola jaaxal lu mu def? Mu ne daf ma sotti loo xaalis bi, tànn loo ma ca dërëm bii ne ma bokkul ci addiya ji, boo demee wax ko sa baay, te boo demee nag na ngeen topp borom ba jox ko ko. Mu ne ko sikkuwul de, bu ko waxee rek am na de, kon nag jéemal nga topp ka nga xam ne moom dërëm ba nga jox ko ko. Moom it xamul fu mu jëm, mu ne ko tàmbali jaaral fa nga jaaroon. Mu daal di dem ci jëwriñ ja wax ak moom, jëwriñ ja daal di koy wax lam koy wax, mu daal di génn daal di dem wuti njeng jang. Ba mu demee laajte bañ wan ko ka nga xam ne moo ko joxoon dërëm ba, mu dikk ne ko dërëm bii de sëñ bee ko seppilu ci xaalis bi ne nañ ko delloo borom. Léegi nag ndax nee na day dërëmub jàmbur, fekk ñu yeew aw bëy ca wet ga. Mu ne ko ah waaw wax na dëgg de, fii de ëpp la fi jaaroon ruural nu, ñu jàpp ko fayu ko aw bëy ak dërëm bii. Mu ne ko ana pël ba? Mu ne ko ba mu fi jaar ak léegi kay mat na at. Mu ne ko mu ne su ko ñàkk bañ a topp de, kon fokk ñu ànd. Ñu daal di wut seen warukaay daal di jëlaali bëy wa, ñu dem ba àgg fa nga xam ne mooy ndànd. Bañ àggee ba jéggi raay ba, ñu continuer ba ca sayaan nga, ñu fekk foofa mu daal fay samp ay néegam moom pël ba. Ndeke la leen seen ne ah ñii de mooy ña nga xam ne ñoo ma jàppoon daaw, mbaado dafa am keneen ko defaat leneen, ñu bëgg a ñëw di ma dabu si, te man de moom fa jógeeg léegi wëññi kooku ma. Ñu ñëw ci moom nuyoo ak moom, ñu ne ko de yow mii yaa ñu ruuraloon daaw te nga fayee ñu béy weeg ñaar dërëm yi, mu ne waaw. Mu ne ko te yow la? Ñu ne ko, mu ne ko waaw. Ñu jëlaat béy wa delloo ko ak dërëm ba. Mu ne lu waral lii? Ñu ne ko Sëriñ Tuubaa ci njëriñ kat moo nu wax ne nan dabuwaat ki moom lii ñu delloo ko ko, ndax lii nekkul lu war a ñëw ci addiya ji. Mu ne sëriñ boobu fu mu nekk? Ñu nekk njëriñ. Keroog pël boobu dox na ak tànkam ba ñëw njëriñ. Loolu nekk lu am solo loo xam ci sëñ Masamba Diop Sam ak sellam moo ko may loolu ak njabootam. Bokk na ci jataay yim daan jataayoog sëñ Touba. Mas naa jataayoog ki nga xamante ne si mooy sëñ Touba ak maam Thierno. Sëñ Touba daal di wax ne ñun ñett ñii de tey jii suñ ruu yi am na gu ci Yàlla soxla, ma leen ciy laaj nag gan la. Sëñ Masamba Diop Sam ne ko man mii la, ndax dangaa waxoon ne maam Thierno mii day moo lay toppatoo sa gannaaw, te wax nga ma ne Masamba bis na nga sant Yàlla ndax doo fekkee fu sab sëriñ di wàccee liggéey, kon man mii la. Mu ne ko ak sa Masamba. Foofa sax am nañu ko wax ne ko waaw yow nan ñan ngay teg ñu saytu sa alal ngir boo génnee àddina ñu mën koo yéwénal, ndax du mën a ñàkk. Mu ne leen Masamba mu nekk ci àddina Te mënu ci dara, xamu ci dara, bu génnee àddina lan la ciy man? Daat ne nañ ko bàyyee ak ñi nga xam ne ñoom laa fi bàyyi, waaye loola sama yoon nekku ci. Waaye la mu wax rek mooy Modou Diop mii de moo ma ci xaw a jaaxal, ndax waa Kajoor ak yooyu miinaguñu ko.
جعلنا
Foofa nag sëñ Abdou Lahad waxam ju réy jooju mu waxoon, foofa la wax ne moom la ko sëñ Touba loolaa taxoon wat sëñ Touba wax loola. Ndax loolu li may wax naan la may def ci nit bañ topp ko, su ma ko defoon ca taatu garab dootuñu ko jóg. La daal di wax ne ko Masamba, mu ne ko waaw, mu ne ko li may def ci taatu garab, li may def ci nit ba nit ñi topp ko, su ma ko defoon ci taatu garab dootuñu fi jóg. Daal di jël ab bant samp ko, ne ko bant bii de bu ma ko fi sampoon bàyyi ko danañ ko wër te duñ ko jóg. Na ma ko mën a ci bant bi nag nit a ci raw. Kon loogi bàyyi ma ak moom. Sëñ Modou Diop loola mooy samp ba nga xam ne sëñ Touba samp na ko. Benn bisit bi nga xam ne digg bi jege si na, sëñ Masamba Diop Sam toogaat na ak sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall. Sëñ Touba ne leen jataay bii ñu toog de tey am na koog ñetti fan a ko fi dese, am ci koog ñetti weer, am ci koog ñetti at. Sëñ Masamba Diop Sam daan ne man mii la de Mbàkke, man mii la. Mu daal di koy wax nag ne ko kon dalal di waaj. Fekk la ko jiitu ba mu ko njëkkee wax lu yàgg loola, lam liñ njëkkoon a nettali da ko téye njëriñ lu yàgg. Mu yàgg sëñ Masamba Diop Sam ñëw ci sëñ bi ne ko ah man de Mbàkke xam naa li nga bëgg. Mu ne ko ci lan? Ko rek maa bëgg a téye fii ba ma faatu nga jël ma yóbbu lu Touba, te la nga def Touba man nga ma ko defal Daaru Saam gee. Mu ne ko akasa, loolu moo tax ku fa faatu foofa lañ lay denc. Waaye keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu daal di fay jógee ci jataay boobu mu ko waxoon ne ko ñetti fan am na ko moo ko fi dese, dafa daal di waaj, daal di jóge njaareem. Bi mu ñëwee mu jaar ci dëkk bu tudd Ñaaga, fekk fa ku tudd Daawuda Géey. Mu daal di koy woo ne ko nan ànd Daaru Saam. Bi mu ànd ak Daawuda Géey ñëw Daaru Saam, daf koo jox alal ne ko demal Louga, boo demee ngi wutal ma fa ay seng. Ba mu wutee seng mu ñëw ne ko daajal ma baraag. Mu daaj baraag ba bu wutal ko bunt bi baraag ba noppee mu dikk ne ko ah baraag ba day noppi na. Mu ne ko waaw baax na. Sëñ Masamba Diop Sam daal di ñëw yër ko, dugal bopp bi naa kon de mel na ne yëf yi saafara wu na ba noppi, dig bi jege na. Jàngoro daat ko fay dab. Sëriñ Touba daal di woo maam Thierno ak ñam àndal ne ko dem leen ngeen taxaw ko ak Cheikh Issa Diène. Waaye laata ñuy ñëw foofu, moom Yàlla daf ko mayoon ci kafe muy fekk ak di ci faj. Nga xam ne ku masaan ñëw ci moom di ko tawat jàngoro, am na saafara su ko sëñ bi joxoon. Da lay jox kafe gi ne la naanal nga naan, mu jox la saafara si ne la naanal, ne la nag Masamba wàccoon ak yow. Léegi nag lu Yàlla def dogal rek neex na ma, waaye foofu laa mën a yem ak yow. Loolu nit ku am tawxiid mooy ki nga xamante ne si moom moo ko man. Dëkk boobu di Daaru Saam, ku ñuy wax Soxna Fadam Diop di waajuru sëñ Amsatu Mbàkke moom maam Thierno, mooy ka nga xam ne moom moo fa njëkk a gane àddina. Waaye bokk na ci sëñ Masamba Diop Sam li nga xam ne Yàlla defaloon na ko ko. Benn bis Sëriñ Tuuba woo na ko ca njaareem, wax ak moom ay wax yoo xamee ne wax yu yéeme yéeme la. Nga xam ne néeg bi nga xam ne ci la wàcce liggéey te sëñ Abdou Wahab defaraloon ko, néeg boobu wax nañ ne jàng nañ fa lu toll ci 100 kamil. Waaye it def na fa ay fan yu bari yoo xamee ne que nii doy na waar. Te keroog bi nga xamee ne sëñ bi yabal na ko mu dem fa it, ba mu demee toog na fa fan yu bari. Yàlla dogal ba tawat joojee dab ko. Tawat joojee ba mu ko dabee ca la sëñ Tuubaa yónni maam Cerno, mu daal di fay dem, daal di koy taxawu ba suñu borom dogal mu daal di wàccub liggéey. Foofa ay xar baax am na fa, ndax bi mu wàccee liggéey jëmm ju tuuti la woon, te jullee nañ ko ñetti yoon. Jullee nañ ko ci néeg boobu nga xam ne jàng nañ fa 100 kaamil. Sëñ Abdourahman Lo julli fa ñaari rakka ab kaamil, jullee nañ ko fa, indi ko ci ëtt bi jullee ko fa, indi ko ci jàkka ji jullee ko fa. Waaye laata loolu maam Thierno mi fa sëñ Tuubaa yabaloon, bi muñ ne ko wàcc na liggéey, Dafa daal di woo ñeent ñoo xam ne si turi sahabatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañ yor, muy Ababacar, Omar, Ousmane, Ali, ne dem leen ngeen yëkkati ko. Bi ñëwee kenn ku ne jàpp fi barab yëkkati, kenn mënu koo yëngal. Ñu dellu si waxaat ko maam Thierno ne ko ah ñun kat yëkkati nañ ko waaye mënta yëngu. Mu daal ne dugg ca néeg ba nekk fa lu yàgg, moom maam Thierno ba mu yàgg mu daal di dikkaat ne woo leen ma ñeent ñoo xam ne Muhammadu lañ tudd, muy tudd yonent bi te mokkal Alxuraan. Ba ñu dikkee ñooñu ñu woo leen ñu dikk, bañ na ko cas dafa daal di woyof toyi, ñu daal di koy jël daal di koy jébbal boromam. Gannaaw bi nag maam Thierno daal di yabal sëñ Issa Diène ne ko demal njéeréem nga wax ko sëñ bi. Ba mu dikkee fekk na sëñ bi di bàgg ci kër gi di jàng Alxuraan ci kaw. Mu ñëw nuyoog moom ne ko ana Masamba wàcc na liggéey? Ñu ne ko waaw. Mu ne ko denc ngeen ko ba noppi? Ñu ne ko waaw denc nañ ko. Mu ne denc ba nu mu xewe, lu ca dem, nu mu demee? Waa ay kiimtaan de xew na fa, ndax yëkkati nañ ko yëkkati mënuñu koo dugal. Ba maam Thierno moo woote ñeenti tur yoo xam ne turi saxaaba yi lañ tudd, ñu yëkkati ko mënuñu ko yëkkati. Mu woo ñeenti Muhammadu yoo xam ne seen Alxuraan rafet na, ñu door koo mën a yëkkati. Mu ne ko xam nga lan moo ko waraloon? Mu ne ko boo ñu ci dimbalee ñu jël Mbàkke. Mu ne ko dafa am lu mu jaayante woon ak suñ borom ci ay junni ci ay nit yoo xam ne si ay taalibeem lañ, nga xam ne wax na ne balaa dugg ci suuf di na ko Yàlla nangul ñaan googee ngir ñu ràmm leen. Ñaan googee nag la ko Yàlla doon nangul, bi mu ko nangulee nag lay door a nekk wayafaay boobee ngeen door ko mën a yëkkati. Kon képp koo xam ne taalibe Sëriñ Masamba Diop Sam nga, kon jàppal ne ràmm moomee yaa ngi ci biir ak képp ku ko sopp. Néeg boobu wax nañ ne daan nañ fa jàng 100 kaamil. Sëñ Daam Abdourahman Lo julli na fa ñaari rakka, rakka bu ci nekk mu def ko xaaju Alxuraan. Ab baraada it nañ ko fa tegoon bopp, dañ daan tibb ci suuf si def ci ñaan teg ko fa, képp ku feebar ci dëkk bi ñu daal di ñëw jël ca baraada boobee xelil la ca nga naan. Loola ba fi mu toll nii ma nga fa. Kii nga xam ne mooy sëñ Abdou Lahad Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla dolli ay ngëneel, wane na ci xar baaxi sëñ Masamba yi lu yéeme. Mas naa woo sëñ Abdourahim ne ko Abdourahim, mu ne ko Mbàkke, fekk nee na ko woon bu subaa nag ma xaar foofu danaa la woolu. Man toogee ba yor yor sëñ ba yónnee fa. Ba mu dikkee sëñ Abdourahim laaj ndaw la ne ko ndax sëñ bi ubbi na? Mu ne ko ubbi na. Mu door a ñëw. Bi mu dikkee daal di toog ak sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad wax ko lii ne ko Abdourahim, mu ne waaw, mu ne ko sun ñaari waajur yi dañoo àndoon, saytaane jéem na ci ñoom ba tàyyi de, mënul ci ñoom dara, bañ xëy wuy ji seen borom. Bañ fa jógee nag maag yow mii ñoo ci des di seeni doom. Saytaane dellusiwaat takkaat ndiggam dox ci suñ diggante, jéem jéem sottiwul. Fekk sëñ Abdourahim moomee dafa nekkoon fa nga xamee ne mooy belal, doon fa jàng Alxuraan ak a jàngale. Waaye sëñ Abdou Lahad ne ko dénk naa la Alxuraan, gàllaaj la, ngànnaay la. Loolu sëñ Abdou Lahad Mbàkke wax na ko sëñ Abdourahim. Waaye sëñ Modou Badar Diop it sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mas na ko woolu belal. Bi mu dikkee ñu bokk bu am néeg toog, bis bu jamono joojee lañ mujj a gisante ñoom ñaar ñëpp ña nga bar lañ dem barsax. Ñu bokk toog ci suuf di wax ak moom, di jegante di jegante ba seen ñaari wóom yi ni rëkk dajee. Mu ne ko Cheikh Modou, Cheikh Modou, Cheikh Modou Badar, ba muy ñetti yoon sëñ Abdou Lahad ko wax. Mu ne ko day sama jom jëpp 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 day ci sama dund gi def naa ko ci sa liggéey, dara lu ko mën a yàq ci àddina du am. Loola bokk na ci garanti bi sëñ Abdou Lahad garanti kii nga xamante ni si mooy sëñ Abdourahim. Yàlla na ko suñu borom fayal. Xalifay sëñ Masamba Diop Sam nag nii la tëdde. Wàcc na liggéey ci 1926. Xalifaam bi jëkk mooy sëñ Modou Diop, mi ngi ko wuutu ci 1926 ba 1963. Yàlla jële ko fi, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñaareelu xalifaam bi mooy sëñ Basiiru Diop, 1963 la toog ba 1973, moom it Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Ñetteelu xalifaam mooy Baye Serigne Diop, 1973 la fi toog ba 1979.
Yàlla na ko suñ borom xaare àjjana. Waaye ñeenteelu xalifa mooy sëñ Mourtala Diop, toog na fi 1979 ba 1981, moom it wuy ci borom, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaye kii nga xamante ne si moo ko fi wuutu muy juróomeelu xalifaam, sëñ Abdou Samad la, 1981 la fi toog ba 2005 mu jóge fi, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ka ko fi wuutu yaat mooy sëriñ Abdou Wahab, 2005 la fi toog ba 2014 mu jóge fi, Yàlla na ko xaare àjjana. Kii fi toog nag mooy ki sëñ Abdou Lahad doon wax rek ne ko sama jom jëpp def naa ko ci sa liggéey, dara mënu ko yàq, muy sëñ Abdourahim Diop mii. Yàlla na ko Yàlla fayal ci barke sëriñ Massamba Diop Sam. Kon nag yaakaar naa ne foofu la ñuy taxaw, ndax sëñ Massamba Diop Sam kat dañ ci doon barkeelu, waaye amul lenn luñ ci mën a wax ba mu yëngal ak ay jëfam, ndax jëfam moom dafa daj àddina. Te bi mu génnee àddina la sëñ Tuubaa wax leer na, bi ko Cheikh Issa Diène ñëwee wax xabaar boobee, bam ne ko nekk na fi ba jógee de bokk ci wàllu yu jëkk ya, defu fi lu naqari Yàlla, defu fi lu naqari doomu aadama, boole kook ràmmuwaale ay junni nit ñu door koo mën a yëkkati dugal ko ci biir bàmmeel. Ay taalibeem nag yaakaar naa ne am nañ way wu rëy, ndax dañ leen a garanteel seen ëllëg, ba tax na kenn mënu cee def lu ñaaw. Mu am ci nag ñoo xam ne si xam naa leen bu baax. Ki ma ci gën a ràññee nag mooy sëriñ Assane Thiam, nekk fii ci Italie, région Toscane bii ma nekk, ci dëkk bu ñuy wax Pisa. Muy ku am jom, ku am fulla, daan sol ab naat, di takk derub Baay Faal, di sol caaya, xemmee mu lool ci ak murit. Kilifa gu fi mas a ñëw gu sant Mbàkke wala gu bokk ci ahlu maaram te xam ko, boo dikkee daloo na la ca këram. Mooy dal bi nga xam ne du daw gan, du ko xatal, du ko boddi. Wutal na ab lal spécial boo xam ne da ko wutoon ngir sëti Sëriñ Tuubaa yi ak gan ñi nga xam ne seen wàccuwaay mooy loolu. Boo dikkee dana la teral, dana la jox addiya, dana ànd ak yow dagg ab liggéeyam, yóbbu la ci kër yi, yóbbu la ci daayira yi. Te bu dikkee mooy jiitu takk der gi. Xàmmeewu ci kër sëñ Massamba Mbàkke, xàmmeewu ci kër sëñ Saaliwu, xàmmeewu ci kër sëñ Fallu, xàmmeewu kër sëñ Blaat. Mboolem ku ñuy warmaal rek boo fa dikkee wàccuwaay boobu sëñ Asan dana la ko jox. Ma dégg nag ci sëñ Thierno Gelongal mu wax ne mu masaan génn di tukki dey, moo xam ci réewum Sénégal la, moo xam ci réewum bitim réew la, fépp fu mu fi mas a wàcc wax na ne li gën ci aw yoonam, li gën ci aw yoonam ña ko koy jox mooy taalibe sëñ Massamba Diop Sam. Ndax nite ga nga xam ne ñaanoon na ko ne boo may defal nag ma defal ak nite ba sama bopp bi attan ko. Xam nga jàlloon nañ ci lañ leen waxoon ne ca jamono jooje ba ko sëñ bi defalee, toog na ay waxtu yu yàgg, li dale suba wala li dale tisbaar ba timis, di wax ci ak nite, di wax ci ak nite, ba Yàlla dogal am seen soxna soo xam ne si ci bokk yi la, taalibe yi gis ko ne kii kat dañ ko war a wax sëñ Tuubaa, mu jox ko sëñ Massamba Diop Sam mu denc ko. Bañ àggee ko sëñ Tuubaa, mu daal di woo mu sëñ Massamba Diop Sam ne ko soxna sii kat laa la bëgg a jox, dénk la ko. Mu ne ko ah kay Mbàkke, su fekkante ne ndigalal Yàlla la day nangu naa, su fekkante ne ndigalal doomu aadama la gàntal naa. Sëñ ba ne ko ak sama Samba. Loola nite googu moo ko may ba sëñ Abdou Khadir Mbàkke moo témoigné wax ne day taalibe sëñ Massamba Diop Sam de boo ci gis muy nuru nuru la lu dul nit, mën na la ko nuru de, waaye soo waxee ak moom su la tontoo nga xam ne nit dëgg gi di. Loolu ak jagle la. Mësuma cee gis nag koo xam ne ku ñuy boddi la, mësuma cee gis koo xamee ne ki ni ku ñuy wax lu son na. Xam naa ne waxtaan wi bi ma ko tàmbalee annoncé ko wax ne danaa ko indi, mel na ne li ma ci dikkal ci ay message ak ñuy félicité ak mbégte, jàpp naa ne loolu lii sëñ Thierno Mbacke Gelongal wax lu ma mën a nangu la, lu ma mën a gëm la, te lu ma seere la ci jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Assane. Kon nag mbokk yi, noo ngi taxaw foofu, ndax géej la goog nun lañ ca taxaw di ca tànk matul sax xottu ment la nga ne da nga ciy tànk géej, loo ca tànk Yàlla rek mooy xam ne géej gi dara manqué na ci, waaye kenn mënta dox ba xam ne géej gi dara manqué na ci. Loola sax moo gën a yomb ci waxtaanu sëñ Massamba Diop Sam, muy kàngam boo xam ne sëñ Tuubaa nee na bu ma xal sama xel delloo ci sëñ Massamba Diop Sam, lu ma ko defal ci lu baax xeeb ko, ndax foofee mu ma wuutu woon.
Ca tool yooyee mu ne danaa bay saw dooñ ba Yàlla la saw dooñ. Dëgg dëgg liggéey li sëñ Touba ak garab gam doon natt, at mu jot mu jël as njaq lim bay lépp mu jaay ko def ko xaalis denc ko muy juróom-ñaari ndaq di juróom-ñaari ati sëñ Touba. Ñu sëf ko ci gëléem ak cere baraaya ak ya ca ànd. Ba maam Cheikh Anta bi ñëwee Darou Manaan mu ne cey ndaama si man de xamu fu mu doon jële ji alal. Sëñ Massamba Diop Sam mësta tekki ndiggam ci liggéeyal sëñ Touba ci benn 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 sa. Kooku ngërëmal Yàlla képp la feese ku ko gëm ak ku ko yaakaar. Kon ñeew ngi taxaw foofu di ñaan lépp lu ci rëq Yàlla na ko suñu borom jégal, lu ci jub Yàlla Yàlla na ko Yàlla fay boole ko taalibe bi yépp ak njaboot ak sëñ Massamba Diop Sam gépp. Moustapha Guèye taalibe bi sëñ Moustapha Massamba nekk fii ci Italie di soppeek sëñ Mbàkke Soxna Lo di gëstu jaar-jaar yi mag ñi, moo leen doon andil waxtaanu sëñ Massamba Diop Sam. In nuridu inal islaha mastatatu wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.